Salaamaaleykum. Waa ma ne wa yow Madiambal Diagne, mënoo bay ay tuur.
Naby Vision.
Ba fen mag bu fen, bu fekkee dañ laa jëkk teg jiital la, dàng ni jiital la, golo yi jiital la, doo leen respecté. Waaye nekk ñiitu jiitu dàng ni ba pare, foo jógee di duur rek di leen xeeblu, foo jógee di fen rek ñoom ñuy gën a xeeblu. Baal ay fen. Nga taxaw naan waa King Palace dañ président da leen a yoreel xaal ba ñu génn nii di tiiñal sa ndey ni mën ngaa duur torop. Bay fen, fen baaxul. Boo Madiambal Diagne bi xanaa dafa ñamagul garde à vue, ñamagoo garde à vue, ndax ñi jotoon a ñam garde à vue ñoom ñëpp noppi nañu. Yow dañ laa war a ñamal garde à vue pour nga mën a xamante la wax, mais ñu bàyyi la ci réew mi ngay day réew mi du duur boobu ba tey nga nekk di fen, fen nga ba ñàkk réew mi. Ah, bëgg a commencé continuer di fen ba ñàkkloo dàngin yeeg golo yi ensemble. Am nañu gàcce de, golo yeeg dàngin yi nga xam ne ñoom ñoo la jël fal la, am nañu gàcce torop. Sa mbokk yi seen baay bu mën a duul nga yor ay njabootu golo ki dàngin ba pare continuer respecté woo sa njaboot gi, bëgg leen a jiite ensemble ba pare continuer nekk ci réew mi di duulal président rek. May wax nga naan waa kini kan falaas dën président da leen a yore, bu leen yore lee xaas du sa sar du sa gat imbécile, doomu xaraam ak sa ndel bu dëgg ndayam bi doomu xaj imbécile. Bu yemoon nag ñu teg ma daan moom ci focus bi ma génn nii, luñ ma ci mën a teg rek supporté naa ko, waaye du ma noppi de, noppi moom du ma ko def, du ma bàyyi fii benn duulkat nga continuer di fen, ma nekk naan damay focus, doomu xaram.
Naby Vision.
Dofu Sonko bi, ah, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di bëgge ñëpp. Madiambal Diagne, Madiambal Diagne, yow xam naa ne yow kenn tooñu la quoi, mais sa baay moo la tooñ. Madiambal Diagne, yow sa baay moo la tooñ. Madiambal Diagne, da ngay porter plainte sa baay, parce que xam naa ne sa baay ci fen la la jur. Xam naa ni xawma fu mu jaar ak sa waajur bu jigéen, mais da koo fen ba takku ko nga judd ci. Madiambal Diagne, wàññil sa fen yi. Madiambal Diagne, munoo yàgg dëkk bi. Madiambal Diagne, gi nga da ngay dem ci sa baay bi la jur, nga porté ko plainte, xamoo ko ne ko ni nga ma juree vraiment naqari na ba kanam Yàlla, parce que munuma dëkkee di fen chaque jour may fen. Madiambal Diagne, yaa mun a toj sa cottu ndey. Madiambal Diagne, nga taxaw carrément publiquement, yow gouvernement bi sax ñun, ah, ñun population bi la ñuy tooñ quoi à la fin. Yow lu toll ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de tous les Sénégalais, nga taxaw na dafa yoreel King Fahd Palace 400 millions. Ba ci responsable King Fahd Palace ki nga xamante ne nii moom moo ko yore daanaka, moo lu fa xew xam na, lu fa am xam na, taxaw weddi la, weddi ba mu set wecc, duul loola ba tey ngay dox nii en l'air libre quoi. Vraiment, président Diomaye, président Seydina Ousmane Sonko mu sell bi, lan ngeen di xaar si Madiambal Diagne pour kaso fee, pour caabi féete ko ginnaaw? Trop c'est trop. Xam nga ñii boo leen jàppul di leen tëj nii, bu yàggee xam nga lan lay jur si dëkk bi?
Naby Vision.
Lu garaaw la nar a jur si dëkk bi, parce que genre Madiambal Diagne yi, genre yi, façon bii, fu leen Sénégalais yi dox ba dajeek ñoom, dinañ wax ak ñooma. Bu leen agressé wul tamit, li Aïcha Camara wax Macky Sall ba mu indi fi polémique, ku nekk di wax, man su ma doxoon ba dajeek Madiambal Diagne dinaa ko ne yaa dàq ndey duul ci Sénégal. Yow Madiambal Diagne, demal nga porter plainte sa baay. Xam naa ni li mu wax sa yaay ba takk ba li mu wax sa yaay ba takku ko nga judd ci, yow nga judd ci ak sa ñuulaay bii. Yow Madiambal Diagne, yow lan nga bokk ak dàngin quoi? Dàngin, yow dàngin, bëgg naa nga wax man ndey loo bokk ak dàngin quoi. Yaa ñaaw, yaa kat sa ndey ñaaw quoi. Góor Yàlla dina ñaawee ni. Ah, Madiambal Diagne, vraiment yow amoo gàcce, doo rus quoi. Chaque jour nga duul ñu tiiñaal la, et puis nga dem ba rajo Youssou Ndour bi dàq duul si rajo yi, nga dem fa lañ la tiiñaalee quoi. Père Assane Diouf di yàqamti, Père Assane Gueye di yàqamti di woote far kim woo ne ko président Diomaye yorewu amee lu ñu ñaar dërëm. Yéen kañ ngeen di rus? Yéen kañ ngeen di katt seen ndey noppalu quoi, doomu cottu ndeyam yi. Waaye Sonko leen di diriger de, man de diriger bi leen di Sonko di diriger rek man moo sedd sama xol bi. Teg ngeen ko lu ne mu résister ba nangu ndey réew bi seen loxo di leen diriger, loolu moo leen metti te du ngeen ci mun tuunu ndeyam. Sonko seul la ñuy topp. Man la dofu Sonko bi de, man Sonko rek.
Bizarrement, pour nga xam ne Ousmane Sonko, il a été longtemps accompagné par des traîtres ak gars yi xam tey bëgguñu ko. Da ngay xool élection yi waaj ñëw le 17 quoi. Comme par hasard, Bougane demul fële naan Couleur bi neexuma Saint-Fil, couleur bi bu ñu ko tegul du ma def lii ak lii. Maanaam dafa garder ay égom quoi pour lui, toog xool boole li ko neex li ko naqari toog. Déthié Fall, comme par hasard, Saint-Fil ñoom coalition ñoom Khalifa Sall jumuñu ci parité bi, def ay góor jigéen góor jumuñ ci, tu vois. Ñoom ñëpp ñoom noonu yi mànkoo nañ ba ku nekk boole la neex ak la naqari ne tir groupé dañuy def si Ousmane Sonko, moom la ñu c'est l'homme à abattre. Donc Ousmane Sonko moo doon déranger, mais bii nag mooy cooki fin, bii mooy cooki fin, c'est le combat de la confirmation, parce que bële sax.
Naby Vision.
Bële sax malgré sax guerre bi loyal woon, tu vois, ñun dañoo ñëwoon pour bëre kese, ñoom ñu ñëw indi ay pëndëx ak lu ne ñu ko def suñu bët, sotti ñu saw entrée ci métti. Mais bi pas ñoo organiser combat bi, ñoo yor lépp te nañ ko def dans les manières de l'art. Ne leen kaay leen, Bougane mosoo bokk, jarul parrainage, ñëwal. Barthélémy, affaire Ndiaga Diouf mën nañu ko wut, mais du ñu utiliser justice pour kii, parce que ñun loolu c'est contraire à nos concepts. Léegi kaay leen ngeen ñëw, nañ xam ndax sénégalais yi wàccu nañ ñu, tu vois, dañ xam ndax suñu 6 mois yi 12 ans Macky Sall yi moo ko gën. Oo leen seen papa Macky Sall mu ñëw, moom mi nga xam ne ab gàcceem ngeen bëgg, tu vois, te si lay intelligent gëm naa du ñëw, tu vois, ak yeneen ak yeneen ngeen ñëw ñu rey leen. Mais daal li ma si gënoon daal mooy maanaam daal noonu yi daal ñoom booloo nañ, boole leen neex ak leen naqari, bien que leen naqari bëri nañ. Ñoom Bougane waxtuñu ay couleur, waxuñu lii ak lii moo tax ma génn pour rey ennemi Ousmane Sonko. Waaye boo leen xoolee fi Ousmane Sonko jaar ak Macky Sall ak ni ko Yàlla sàmmee ak parcours am, nga xam ne ngeen war a tey ci moom de fi li ñu ko fexeel yëpp muy dund. Boo leen amoon conseil dëgg, am xel mu sell, ngeen doonoo kii nañ ko bàyyi, kii Yàlla dafa ànd ak moom. Waaye nag géew bu repee ci xare lu mu gëj xeeb ko.
Lan la président Macky Sall war a mën a indiwaat fii Sénégal d'après li mu fi def yëpp? Xanaa bu demee assemblée day dindi loi d'amnistie boobu mu fi institué woon. Mais président Macky Sall, li ñu dund tey nii en majeure partie moom la. Man xaw ma bu ñëwee di battre campagne, il va battre campagne en fonction de quoi? Lan lay wax ak sénégalais yi? Xanaa da leen wax ne man le 3 février man maa arrêté woon processus électoral pour dàq élection yi? Wala xanaa da leen wax ne man maa waxoon samay njoñ nañu dem wax ne sama candidat bi ma natt mooy Amadou Ba, nañ ko accusé de corruption? Dañoo décider ne bokkuñu ci benn liste.
Naby Vision.
Amul benn membre bu Vision Bokk Sénégal bu dem ci benn liste. Man Mamadou Aw nekkuma ci benn liste. Waaye élection législative yi dinañ ci am nag wàllu, dinañ ci dem nag xool nag kan lañ ci mën a àndal, ki nga xam te ne bokk nag ñun Vision, ñu ànd ak moom jàppale ko, lépp nag ngir intérêt Sénégal. Loolu incha Allah ci ay fan yu néew dinañ ko jàkkaarloog askan wi wax leen ko. Beneen fait bu ñu marqué aussi mooy le président Macky Sall. Président Macky Sall moom mooy tête de liste coalition Takku Wallu, je pense. Même président Macky Sall ba mu fi jógee y a 6 mois, lan la président Macky Sall war a mën a indiwaat fii Sénégal d'après li mu fi def yëpp? Xanaa bu demee assemblée day dindi loi d'amnistie boobu mu fi institué woon. Mais président Macky Sall, li ñu dund tey nii en majeure partie moom la. Man xaw ma bu ñëwee di battre campagne, il va battre campagne en fonction de quoi? Lan lay wax ak sénégalais yi? Xanaa da leen wax ne man le 3 février man maa arrêté woon processus électoral pour dàq élection yi? Wala xanaa da leen wax ne man maa waxoon samay njoñ nañu dem wax ne sama candidat bi ma natt mooy Amadou Ba, nañ ko accusé de corruption? Man maa waxoon loolu. Xanaa man maay dem ne wax ne kan que sénégalais yi ne chiffres yi ma leen doon jox yëpp, chiffres du ay chiffres yu baax. Président Macky Sall lan lay wax ak sénégalais yi? Situation bi ñu nekk ni moo ñu ko teg. Yàkkamti naa mu ñëw et man personnellement gëw ma ne sax ne président Macky Sall dina ñëw, ndax yaakaaruma ne 6 mois avant nit ñi fi ñu ko tegoon mu ñëw war a battre campagne ci loolu. Et loolu aussi indi na beneen débat aussi ci wàllu éligibilité yi. Am na ñu ñuy wax kaaw Barthélémy Dias, ñuy wax ne kaaw Ousmane Sonko. Donc am na ñu déposer recours. Loolu aussi ñu ngi xaar Conseil constitutionnel addu ci, parce que loolu je pense que ay débat la, ku nekk am na loo ci xalaatee, mais ñu ngi xaar Conseil constitutionnel addu ci comme ni mu àddee woon bële passé ci ñoom Karim Wade def ñooñu seen. Donc loolu je pense que justice aussi war na ci taxaw et mu taxawee njaaxaanaay aussi. Loolu ñu ngi ko ciy xaar. En tout cas ñun élection yi di ñëw dinañ ci nekk.
Naby Vision.
Dinañ ci ànd ak coalition bu ñu jàpp ne en tout cas dinañ bokk ak ñun xalaat ci Sénégal nu muy demee.